Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar fu ngeen mën a nekk, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala defal ñu tawfiq, defal ñu alaafiya, defal ñu ak sàmm, sàmmal ñu suñu diine ak suñu ngor, may ñu jàpp ci diine ba keroog ñu koy fekki. Mbokk yi, dañoo bëgg a fàttalante, fàttali sunu bopp qabla kulli shay, fàttali sunu bopp, fàttali suñu mbokki jullit mbir moo xam ni su ñëwee dafay tàqale xarit ak xaritam, dafay tàqale doom ak waajuram, dafay tàqale jëkkër ak soxnaam, waaye dafay tàqale sëriñ ak taalibeem. Mbokk yi, loolu moo tàqale diggante ay xarit ak i doom ak i soxna ak i sëriñ wala ay ndongo sax, ak jëmm joo xam ni xarit la woon, soppe la woon, baay la woon, waaye sëriñ la woon. Loolu, mbokk jullit yi, mooy faatu, mooy faatu bi nga xam ni su ñëwee lépp lu doon ak wettali konte ci diggante ñaar daf ko fay jële. Wa ma aqrabahu min alxayaat. Amut lu gën a jege dund ci ni dee. Bokk jullit ji, jëmm jooj ñu bëgg a fàttalante, lii di faatu tàqale ñu ak moom. Ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dajale ñu ak moom ca déegam ba, ca déegub yonantu ba sallallahu alayhi wa sallam, waaye dajale ñu moom ca àjjana yi jëgg àjjana yi gën a kawe. Mbokk jullit yi, kooku mooy fadilatu docteur Cheikh Mouhammad Ibnu Abdullahi Sall, mu gënoon a siiwe ci docteur Modou Abdullahi Sall rahimahullahu taala. Mbokk jullit yi, jëmm jooju day man naa jàpp ni ci ñi ko mujjee xam laa bokk, Ndax ginnaaw bi mu taxarrujee jóge fële ci jaamia al islaamiya ñibbi si Sénégal, ci laa ko xam. Kon loolu diir la woon boo xam ni, wala diir la boo xam ni taxu koo gudd lool, diir bu gàtt la. Waaye diir boobu li muy gàtt gàtt gàtt, xame naa ci jëmm jooju, jànge naa ci jëmm jooju, gise naa ci jëmm jooju loo xam ni nit xamante na ak nit at yu dul jeex te jàngewu ko ci moom. Jëmm jooju jànge naa ci moom ay mbir yoo xam ne nit ànd na ko ak nit at yu baree bari te jàngewu ko ci moom. Mbokk yi, dinaa leen limal lenn ci loo xam ni dama ko jànge ci sëriñ bu mag boobu. Du dama ko cee gis ci moom, waaye dama ko jànge ci moom. Damaa jànge ci Cheikhuna Cheikh Mouhammad Abdullahi Sall rahmatullahi alayhi bëgg xam-xam. Maa ngi fàttaliku bis bi mu njëkkee ñëw seet si ma ci daara ji, mu nekkoon lu rëy lool ci man. Bi ma ko dalalee ñu waxtaan, ñu tàmbali, mu may laaj: ayna al kunuuz, al kunuuz al ilmiya? Waaw, denc xam-xam yi anam. Ndeysaan, ñu ma am yu ma ko doon wan na noonu ay ndongo lañ, amuñu ay téere, amuñu it, jàpp naa ne luñ ko mën a jariñ. Waaye am na benn manzuma, benn qasida boo xamante ni ci ngirum imaamu Malik la jëm, Cheikh Ahmed Wuld Murabit def ko. Keroog bi mu ko gis, dañ ma bii moom duma ko fi bàyyi. Daal di koy jël, fexe ba yóbbu ko, photocopier ko, dellu si ma ko. Musuma fàttaliku fu ñu dajee, moo xam dañoo daje ci barab wala dañoo daje ci ay munasabaat ilmiya, xew-xew diine, wala sax dañoo déggante ba ci téléphone, lu dul ni suñu waxtaan balaa jeex dina ma laaj mbirum xam-xam. Jóg naa ay yoon seeti ko këram Tuuba, waaye buñ ne salaamaaleykum tàmbali toog fa ñuy toog ba nañ fay jóge, ñaari suñu waxtaan du génn ci xam-xam. Mu lay wax ay fawaid, ay njëriñ ak xafaayal ilm, ay ruq-ruqi xam-xam, di la jëriñ, di la jox ay téere. Bu amul ay téere, boo génnee rek fa nga doon waxee ak moom, Mu envoyé la lu dul jeex ci ay téere yoo xam ne PDF la. Fa rahmatullahi alayhi. Amul kenn koo xam ne xam nga ko di yëngutu ci xam-xam te Cheikhuna Cheikh Docteur jariñu la. Benn mu xamal la masala moo xamul woon, wala mu fàttali la masala moo fàtte woon, wala mu jox la téere boo xamul woon, wala mu tegtal la téere boo xamante ni jotoo ci woon sax. Ñi ko xam ñépp jàngandoo ak moom fële ci jaami al islaamiya seedeel nañ ko ni li nga xam ni mooy li yenn ndongo yi di def ci dugg ak génn, wutum njaay fii, wut ay xame fii, nekkul woon ci loolu moom. Nekkul woon ci lu dul jàng ak jàngale. Yitteem yépp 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 ci loolu la ko def. Rahmatullahi alayhi. Wallahi maa ngi rafet njort bu baax ni bu dul woon ak wéradi gi nga xam ni dab na ko ci biir am njàngam lu jiitu muy jeexal sax, wéradi googu moo ko topp ba ni mu génnee ci fi mu doon jànge ba ñibbi si am réewam. Wéradi googu moo ko topp ba ni ko fi Yàlla subhaanahu wa taala jële. Maa ngi rafet njort lool ni bu dul woon ak loolu dinañu fi bàyyil ci mbind xam-xam loo xam ni xeetu lislaam dina ko jariñoo ba keroog Yàlla di lalli dëndam bi. Fa rahmatullahi alayhi. Mbokk jullit yi, lii benn la ci wala lenn la ci jikko yi nga xam ni képp kuy sàkku xam-xam war nga koo roye ci moom. Ndax sàkku xam-xam choix la, tànn la. Saa yi su ko nit ki xasee tànn nag def ko tànn teefam li mu tànn, néewuñu bu mu yëngatu ci leneen de, ah kay. Waaye nag na jàng ak jàngale ak tasaare xam-xam doon yitteem ji gën a kawe. Ndax kat ñi mel ni man ci jàngkati xam-xam yi léegi bari na lool. Bari nañu jàng lu baree bari ci xam-xam, waaye day néew na nit ku mën a ñëw jariñoo ci xam-xamam ndax leneen loo xam ne fàbbi na ko, te moom kat tànnul woon loola ko fàbbi, xam-xam la tànnoon. Mbokk jullit yi, jàng naa ci Cheikhna Cheikh Mouhamed Abdullahi Sall loo xam ne maa ci gën a néew ci ku ko jàng ci moom, ndax sama xame ak moom dafa doonut lu yàgg lool. Mbokk yi, mooy jikko. Jàng naa ci Cheikhna jikkoy woyof, jikkoy woyof joo xam ni soo jaxasoo ak moom da ngay xam ni du lu muy defantu, du lu muy tricher, Du loo xam ne yatakallafa fiihi, bal sajiya, bind la, bind la bu ko Yàlla binde noonu. Fekk si ne ma fi ma dëkk man, fekk naa ko fa mu dëkk, ànd naa ak moom tukki. Te ñett yooyu yu nekk bu ci nekk jikkoy nit mën na caa feeñe. Wallahi bu nit gàttee xel, su la Yàlla nattoo nga am lente ak moom ci jëflante, mën ngaa gaañu ci moom, ndax woyof gi nekk ci moom, wàcce boppam gi nekk ci moom. Am na bis ci benn munaasaba damaa ñëw fekk ko ci biir jàkka ji, te booba masaayix yi boroom xam-xam yépp ñu ngi ci kaw podium yi, ma fekk ko ci biir jàkka ji mu tëdd. Ma ñëw julli ñaari rakkaa, toog tàmbalee waxtaan ak moom, mu daal di may xëcc ba ñu beru moom ñaar, mun ba ñu beru maag moom, mun ma déglul xasida gi, dama ko bind te bëgg nga déglul ma ko bala ma ko ilqa, ba xam am nga ci ay mulaaxazaat. Subhanallah, wallahu almustaan. Mu ne ko kayfa hada ya cheikh? Mun ma defal li ma la wax, xoolal, antum ahlu shinqiit, ahlu shi'r, wallahi laysa li ayu ilmin ufiduhu li cheikh. Amul lenn loo xam ne man am naa ko ci xam-xam lu ma ko mën a jariñ, lakin tawaaduuhu, wàccem boppam ba ñépp ñime ko, ba ñépp ñime ko, fa rahmatullahi alayhi. Amul kenn koo xam ne xam nga Cheikh Mouhamed lu dul ni bokk na ca la nga xam ci moom mooy wàcce boppam boobu. Xataa soo ko gisee sax da ngay jàpp ni kii xamul dara, ndax noonu li nu tàmm koo gis ci ay niti diine mooy ku ci xam lu mu néew néew sa col, sa comportement moo koy wax nit ñi. Lakin hada bi xilaafi cheikh. Wallahi mën ngeen a toog lu yàgg suñ leen kii am na doctorat ci fiq, doo ko gëm. Fa rahimahu llahu taala wa afa anhu. Loolu it ab bind la boo xam ne képp kuy jàngale, képp ku Yàlla may xam-xam, war naa doon jikko joo xam ne danga koy jikkoo. Ndax ki gën a war a jege suuf, wàcce boppam ba ñu mën a jariñoo la mu yor, mooy boroom xam-xam. Inna karima al asli kal xusni kullama isdaada ilman tawaadaa wanxana. Nit ak teraangaam, tedd ngaam, mu ngi feeñe ci suufeem comme garab, ak meññam mu ngi feeñe ci ay caram jege suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy suñu royukaay ñun ñëpp, lu ko Yàlla tagge, fa bima raxmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan galida alqalbi lan faddu min xawlik. Nooy ak wàcce bopp La Yàlla tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu Cheikhna Cheikh Mouhamed jàngale na ko, du ci wax rek mais ci jëf. Mbokk yi, bokk na ci li ma jàng ci moom ci jikko mooy tabe. Cheikh Mouhamed Abdoulahi Sall bokkuloon ci ñi woomle, déedéet, bokkul woon ci ñi woomle, boroom alal, déedéet, kenn daaw ko ci boole. Ndax jamono ba muy jàng yitteem ci njàngam rek la nekkoon. Ànd ak ni saa yi soo xamante ni Cheikh Mouhamed Abdallah gis na la, mu ngi jéem a xool lu muy jël pour jox la ko. Wallahi bari na ñoo xam ne ñu ngi nekk ci ay xéewal yu bari di ci xéewlu, sabab ba Yàlla nga ko jaarale ci loxoom, rahimahullahu taala. Bari na ñoo xam ne Yàlla ubbil na leen ay bunti xéewal ba tey ñu ciy jariñu ba ciy jariñ ñeneen, te Yàlla mu ngi ko jaarale ci loxob Cheikhna Cheikh Mouhamed. Ndax man xam naa ci dara bu baax, ndax dañoo jëflante ci yu baree bari ci yooyu. Cheikh Mouhamed ak tabam fu ko nit takk weesu na ko, ndax tab wallahi amul ak jokkoo woomle, bal ab tab dëgg mooy koo xam ne day joxe loo xam ni moom moo ko gën a aajowoo kam koy jox. Cheikh Mouhamed noonu la meloon. Wallahi xaw naa àgg ca la waykat ba doon wax naan: walaw lam yakun fi kaffihi gayru ruuxihi la jaada biha falyattaqi llaha saailu. Waykat ba dafa wax ni kii may tàgg de àgg na ci tab foo xam ne, àgg na ci tabe foo xam ne su yorul woon ci loxoom lu dul ak ruuxam, soo ko laajee mu jox la ko. Kon ku koy laaj ragal Yàlla. Walaw lam yakun fi kaffihi gayru ruuxihi la jaada biha falyattaqi llaha saailu. Fa rahmatullahi alayhi. Mbokk yi, jikko jooju nga xam ne jikko ju fés la woon ci Cheikh na Cheikh Mouhamed Abdullahi Sall, muy jikkoy tabe. Mbokk yi, jikko jooju jikkoy boroomu xam-xam la war a doon, waaye jikkoy bépp jullit la war a doon. Xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na tey koo xam ni mucc na ci sawara dugg àjjana, te mu ngi jaare ci tabuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na fuñ ko nattoo ci alal mu cay joxe ba ña ko doon nattu am kersa ci nattu guñ ko doon nattu, sallallahu alayhi wa sallam. Man ni ndono loolu Cheikh Mouhamed amoon na ci cër bu mag a mag a mag, ndax daanañu waxtaan nag.
Mu wóor ma ni bunt yi muy dox ngir ubbil ko nit moo ko ko gën a aajo moom, waaye dafay ubbil nit ay bunt ba mu cay xéewlu te du ca lekk benn dërëm moom. Subhanallah. Maa ngi fàttaliku bis bi njëkkee ànd tukki maak moom. Oto bi ñu duggoon bi wàccee ci benn ci bi mu taxawee ci station di jël gasoil, dama jékki-jékki rek gis Cheikh na wàcc dugg ci supermarché bi, lam jënd kenn xamul lu mu toll, ay naan ay xéewal, jënd ba mu fees dell dell dell, indi dugal ci oto bi. Te wóor na ma man ni ñu nekkoon ci oto bi amul kenn koo xam ne moom moo leen tane ci am-am. Waaye nag jàpp naa daf leen tane ci yëg-yëg te muy joxe. Kéemaan la woon ci wàllu googu. Mbokk jullit yi, bokk na ci jikko yi nga xam ni jànge naa ko ci Cheikh na Cheikh Mouhamed, mooy dox ci aajoy sa mbokkum jullit, dox ci aajoy sa mbokkum jullit. Cheikh Mouhamadou Abdallah Sall amul kenn koo xam ne xam nga ko, moo xam xam gu jige la wala xam gu sori, nga am aajo te defu ca ba def ca lu mënut. Ndax xam ngeen ni du woon ko wér loolu ci wàllu yaram. Feebar bi nga xam ni ci la tëdd ba wuy ji boroomam tëral na ko lu xaw a jege 2 at. Xam ni dem na ba dañ koy yëkkati ak di ko tëral, fu muy dem dañ ko fa yóbbu. Waaye saa yi su ngeen jokkoo mu yëg aajo joo am, lam cay dox da ngay jàpp ni kii ku dara dalut la. Subhanallah, subhanallah. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mbokk yi, Cheikh na docteur ci dox ci aajo yi doomu aadama. Maanaam àggoon na ci foo xam ni nit mënu ko wax nit lu dul ni dangeen a dugg, dangeen a jaxasoo. Te mbokk yi, jikko yooyu day wala jikko jooju, jikko ju nit war a jikko wala. Ndax jullit bu nekk war na ji ci jaamu Yàlla yi loo xam ni Dees na ko ko fàttalikoo ginnaaw ba mu ci jubloo Yàlla nag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'aa li zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum. Almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum. Jullit yi waaye noo tolloo waay ci ak njullite ñoo ci tolloo, waaye wa yas'a li zimmatihim adnaahum. Ku tuuti amut ci jullit, laysa fil islaami wala al muslimina dani. Donte rawante nañ nag ci ngëm Yàlla, rawante nañ ci jëf lu baax, waaye doon ab jullit dong doy na baax. Cheikh na Cheikh Muhammad xamoon na luy loolu. Amul koo xam ni dina la xeebal sa aajo, ak lu aajo ju tuuti tuuti du ko xeeb, waaye it du yéem mukk aajoy nit, ak lu aajo ju rëy rëy dana ca def ba def ca lu mu mënut. Ndax koo xam ni fi nga tëdd ci lal dañ lay yëkkati ak di la tëral, soo bëggee dem dañ lay yóbbu, kooku lu bari Yàlla wàcce woon na la ko. Mais nanguwul woon a wàcce boppam, nanguwul woon a jël ngant loolu nga xamante ni ngant la lu ko ñëpp nanguloon. Fa rahmatullahi alayhi. Mbokk jullit yi, boroomu xam-xam, sa xam-xam yaa ngi koy njëkk a jariñee nit ñi ci sa jikko, ci sa jikko. Te jikko yooyu daf cee bokk mooy jikko yittewoo nit ñi, yittewoo seeni soxla, yittewoo seen aajo. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam mii sunu royukaay nun ñépp, dañ daan nett li ni as jaam su jigéen daana ko téye ci aajoom waxtu yu bari. Sallallahu alayhi wa sallam, waxtu yu baree baree bari. Mbokk jullit yi, bokk na ci li nga xam ni lu ñu jàngale ci Cheikhna Cheikh Muhammad muy jikko yaatu. Wallahi nit de du ñàkk ni dina am ay noon, ndax ki lay noonoo léeg-léeg doo xam lu tax mu noonoo la, du di daa am loo def wala nangam. Xëy na nit dafay gis nit rek, xëy na la tax mu noonoo ko moom moo koy xam ak Yàlla. Waaye Cheikh Mouhammad Abdoulahi Sall xawma noona man. Amul kenn koo xam ne di nga ko xam loolu ni di nga ko bëgg. Ak nag ci bépp kuréel boo mën a bokk, kuréel boo mën a bokk di ca askano ci biir diine lislaam, bu Yàlla dogalee nga xamante ak Cheikh Mouhammad Abdoulahi Sall, danga koy bëgg. Loolu lu ko Yàlla defaloon la. Saa yi soo ko gisee ngeen jëflante benn yoon, faw nga bëgg ko, faw nga bëgg ko. Loolu ci li ko Yàlla beraloon la, may ko ko. Muy amul frontière diggam ak kenn, benn jullit amul frontière diggam ak moom. Amul kenn koo xam ni da ngeen waxtaan mu xam docteur Modou Abdoulaye Sall lu dul ni la nga koy xam yow, moom rek lay xam ci moom. Boroom xam-xam ku yaatu ci xam-xamam, ku nangoo sonn ci ay nit, Ku wàcce boppam, ku yaatal lool. Wallahi, bu fekkonte ne day am na ay noon, kon ma xam ni ku doon dund ci danger la, ndax amul taxafuz, amul ak moytu kenn ku muy moytu, amul. Ñépp ku ci nekk buy jëflanteeg yow dafay mel ni kuy jëflanteeg kum xamanteeg yow 100 at. Amul réserve bu muy am buy jëflanteeg yow. Fa rahmatullahi alayhi. Mbokk jullit yi, xam ngeen ni jikko jooju jikkoy daaiya la war a doon. Wootekat du sànni, wootekat du beddi. Wootekat dafa mel ni ab docteur. Docteur amul sañ-sañ ñu di ko indil malaat mu naan bii laay faj, duma faj bii, kii laay faj, duma faj kii. Docteur bu xasee tànn méccam faj, képp ku feebar dala war a faj. Déggin woowu la Cheikh na docteur Modou Abdoulaye Sall amoon, fa rahmatullahi alayhi. Mbokk jullit yi, bokk na ci jikko yooyu nga xam ne jàng nañ ko ci Cheikh na Cheikh docteur Modou Abdoulaye Sall, mooy kaana nasuuxan, laay biire nit, gis lu lay jariñ mu wax la ko, wala mu seen lu la nara lor mu teel la cee artu. Gisuma ci ku musa mel ni moom. Gisuma ci ku ci musa mel ni moom. Man day seede laa ci loolu. Lim lay woo wala mu di la ko jokk, wala ngeen jokk mu di la ko wax, defal lii, bàyyil lii, moytul lii, kenn xamul nu mu toll. Ku yéene woon nit ñépp jàmm la. Ba sañoon du gis kenn kenn nekk ci problème. Yan sax wallahi wa huwa saadiqun fi nusaxihi. Dalay laaye biire te mu doon dëgg ci moom, mu doon dëgg ci moom, dëgg goo xam ni danga koy xamee ci ay jëfam moom, xam ne lii mu lay digal moo la ci jiitu, wala lii mu lay tere moo la ko jëkk a bàyyi. Mbokk yi, lislaam ñàkk na boroom xam-xam boo xam ni li dal jullit ñi ci seeni boroom xam-xam rekk, wala ñu bari ci ñoom, moo leen dal ci moom. Mooy ñu bari xamuñu ko ba mu dem, xamuñu ko ba mën a jariñoo xam-xam bi nekkoon ci moom dëgg-dëgg. Bis bu nekk am na sama xarit boo xam ne dañ ci daan waxtaan ci ni Cheikh na Cheikh Mouhamad dëgg-dëgg xam-xamam ñun xamuñu ko. Wa bitaali jariñu wun tamit ci xam-xamam ci niñ ci war a jariñoo. Ba Yàlla def ci moom li gën.
Waaye maa ngi gëm tey rafet njort ci sama Boroom subhaanahu wa taala ni jikko yi nekkoon ci moom du daje mukk ci nit lu dul ni Yàlla dina ko fay àjjana. Ñu ngi rafet njort ci Yàlla, ci jaamam boobu. Yàlla ko Yàlla wàcce ca wàccuwaay yi gën a kawe ci àjjana. Maa ngi dégg menn mbokk mu ko xam di def ay seede ci moom. Mu ni moom day soo ko dee xool dafay mel ni mbiram dafa jige lool ak Mus'ab Ibnu Umayr. Mus'ab Ibnu Umayr ci ñi njëkk a tuub dugg ci lislaam la bokk, dugal lislaam biir Madina lu jiitu yonent bi di jóge Màkk di ñëw. Yonent bi bi muy jóge Màkk nee nañu amut bunt Maa ngi jégalu ci loolu. Amul bunt ci buntu kër yi Madina yi lu dul Mus'ab dugal na fa lislaam. Waaye Mus'ab Ibnu Umayr bis bi muy daanu ca Uhud, li mu yóbbaale daje kook boroomam mbubb la moo xam ni suñ ca muuree tànk ya bopp ba day feeñ, buñ ca muuree bopp ba tànk ya day feeñ. Ba keroog lool yi akum ñax moom lañ ko booleel mu wujjee ko boroomam. Moo tax Abdurahmaan ibn Awf daan wax naan nun ñi nga xam ne di toog nañ fi ba lislaam ubbiku ba ay bunti xéewalam ubbiku ba ñu ci xéewlu dey, dañuy ragal ni Yàlla daf noo nar a fay lim nu dencal ëllëg, daf na ko nar a fay fii ci àdduna. Ndax sunu mbokk ma Mus'ab ñoo bokkoon doon liggéey ci toolub lislaam bi, wuy ji na boroomam, te lii ñuy xéewloo naanu ci sax koppub ndox. Mbokk yi, maa ngi rafet njort ni Cheikhuna docteur Modou Abdoulaye Sall ca sàppe soosu la ko Yàlla nar a sàppe, mooy ñi nga xam ne Yàlla nangul na leen seeni jëf ci àdduna, dencal leen ko ba yomal qiyaamati. Yàlla na ko Yàlla def. Wallahi du nu dogu ci dugg àjjana kenn, Yàlla xam. Waaye nag nu ngi rafet njort lool ci ki nga xamante ne moo di Cheikhuna docteur, ndax xam nañ ko xam goo xam ne yii ñu tudd ci moom yépp ni mu ko doon feeñale ci biiti noonu la ñu gëme ni woon noonu la ko fase ci biir. Ndax nag yàggunu sunu xame ak moom, waaye nag ku la seet si fa nga dëkk, nga seeti ko fa mu dëkk, ngeen ànd tukki, ngeen ànd bokk yu bari yuñ munta wax, war ngaa xam yamuy def te mu gëm ko ak yamuy def ya nga xam ni moom ay circonstances rek mooy tax mu di ko def. Allahumma ixfir lahu warham wa tub alayhi ya rab. Kaana mathalan yuxtada bih. Royukaay la woon, yarkat la woon, yarkat la woon. Wallahi soo àndeek moom da ngay mujj yaru te du la wax dara, da ngay mujj yaru Ci wetam te la wax dara, waaye ci jëflanteem ak yow rek. Mbokk jullit yi, hakaza dunya, xukmul maniyati fi lbariyati jaari, ma hadihi dunya bi daari qaraari. Kataba allahu alfanaa ala kulli ahad, la baqaa li ahad. Yàlla dafa bind ak jeex ak faatu ci képp ku mën a doon, gudd na wala gàtt na, danga fiy jóge, da ngay dem. Lakin li am solo mooy bis boo fiy jóge di wuy ji sa boroom, fekk làmboo nga ak ay jëf yoo xam ni dana yaakaar lu lool pour daje ceeg sa boroom. Yàlla moo nu dig àjjana ci ay xéewalam, ci mbaaxam, ci yërmandeem lañ fay dugale, waaye ci suñuy jëf. Antilkumul jannatu uristumuha bima kuntum taamaluun. Mbokk yi, doy na ci yaakaar lu mooy seede yi nga xam ni ñi ko xam ci jëflante, ci ànd, ci dëkk, seede nañ ko ci moom. Waaye ñi ko xamul sax, xam ni xamuñu jëmmam, waaye ay nit lañuy dégg ñuy wax ci moom, lañuy wax ci moom ak ñaan yañ koy ñaanal. Mbokk yi, loolu lu am solo la. Yonantu sallallahu alayhi wa sallam toog na bis am néew romb ko, ñu wax ci moom yu baax, ay jikko yu rafet, tagg ko, mu ni wajabat, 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 ay wajabat lahul janna. Mu ne ah, bu dee lii ngeen di wax ci moom nii la demee de, kooku dugg na àjjana. Nahnu shuhadaaullahi ala xalqihi. Mbokk jullit yi, bind nañ ci Cheikhna ay maraas yi, ay woy, ay seede ci diggante bi mu fi jógee léegi, nga xam ni daanaka matagul une semaine wala ci la yem. Bind nañ ci lu baree bari. Man mii di wax ak yéen, ci ñi gën a néew àll wa gën koo gàtt ci ndongay xam-xam yi laa bokk. Jéem naa sax, man sax jéem naa, binduma xuruuf yu ñuy bind ci këyit, waaye katabtu bi xuruufil qalb, arafi xol laa bind. Nga tax na rafet na ci wàllu way wala ñaaw na ci wàllu way, du moo ci sama yitte, waaye li yakuna shahidan wa shahadatan ci ni kii jóge fii day toll nañu foo xam ni fu sori woon la. Mbokk jullit yi, xam naa waxtaan wi dañ koy tëjee qasida boobu. Bismillahi rahmaani rahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mada alcaalimu annixriiru an haadihi addunya, Abul bishri, shaykhu alcilmi walxilmi walfutya. Fujicnaa bimawti alxabri walmawtu faajicun.
Fa subhaana man afna wa subhaana man axyaa. Radina bihi, falabdu gayru muxayyarin, wala xiilatun fi ma qadaahu wala ra'ya. Abal Bishri, Abal Bishri, hal guyyibta xaqan? Fa innani ala xayratin bayna alxaqiqati warru'ya. Wa hal gayyabu shamsan yazurru shucaa'uha anaarat lana darba altafaquhi walhadya. Wa hal gayyabu shamsan yazurru shucaa'uha anaarat lana darba altafaquhi walhadya. Wa in gayyabu haadha alfaqiha biramsihi faqad gaaba canna alcilmu ya macshara alaxyaa. Wa in gayyabu haadha alfaqiha biramsihi faqad gaaba canna alcilmu ya macshara alaxyaa. Laqad naala fi cilmi alusuli maraatiban wa fi alfiqhi waltawxiidi martabatan culya. Laqad naala fi cilmi alusuli maraatiban wa fi alfiqhi waltawxiidi martabatan culya. Wa naxwun wa sarfun walcaruudu badiicuha lataxsibuha lilsheykhi matwiyatan tayya. Wa manhajuhu nahju nnabiyi wa saxbihi. Wa manhajuhu nahju nnabiyi wa saxbihi, rama maa siwa minhaaji asxaabihi ramya. Wa manhajuhu nahju nnabiyi wa saxbihi, rama maa siwa minhaaji asxaabihi ramya. Wa axlaaquhu fi qimmatin min tawaaducin likullin wa lam yabgi ala gayrihi bagya. Wa axlaaquhu fi qimmatin min tawaaducin likullin wa lam yabgi ala gayrihi bagya. Rafiqun shafuuqun saaxibu ra'yi sayyidun, sadaa sawtihi fi nutqi qad axjala al arya. Wa axlaaquhu fi qimmatin min tawaaducin likullin wa lam yabgi ala gayrihi bagya. Rafiqun shafuuqun saaxibu ra'yi sayyidun, sadaa sawtihi fi nutqi qad axjala al arya. Wa yaa rabbi, wa yaa rabbi famla qabrahu nnuura wasqihi min aljannati alfirdawsi nahlan biha rayya. Wa yaa rabbi famla qabrahu nnuura wasqihi min aljannati alfirdawsi nahlan biha rayya. Wa wassi' lahu qabran wa barrid dariicahu wa abdilhu daaran fiihi xayran min addunya. Wa wassi' lahu qabran wa barrid dariicahu wa abdilhu daaran fiihi xayran min addunya. Wa yaa rabbi famla qabrahu nnuura wasqihi min aljannati alfirdawsi nahlan biha rayya. Wa wassi' lahu qabran wa barrid dariicahu wa abdilhu daaran fiihi xayrun min addunya. Wa salli ala xayri albariyyati Ahmadin ma'a al aali wal asxaabi turran bila thunya. Bokk jullit yi, loolu mooy li ñu bëggoon a fàttali leen te génn di dénk sama bopp, di leen dénk nu bañ a fàtte Cheikhuna Docteur Modou Abdoulaye Sall ci ay ñaan, ci waxtu yi nga xam ni waxtu yi njortu nangu ñaan la, ñu di ko ci ñaanal. Waaye nu xam ni it njaboot gu sew la bàyyi goo xam ni mënalaguñ seen bopp dara. Ay mbokk jóg dañ di am ay yëngu yu ñuy def ngir njaboot googu ñu taxawu leen ba duñ jooy seen bàyyi, ndax tey jullit yépp ñoo wuutu Cheikh Docteur ci njabootam. Jullit bu nekk na jël yitteem fexe ba njaboot googa duñu jooy seen waajur woowu nga xam ni kaana ni'mal walid. Kon mbokk yi, loolu la ñuy amoon lu ñu fàttalante ak yéen. Nu yemale fii waxtaan wi. Lu ci jub ci Yàlla la.
Lu ci doon ci njuumte ci sunu gàttuk àll wala la ak sunu tëlig wax, ñu ngi koy jéggulu sunu borom di leen ko jéggulu. Hada wa sallallahu wa sallama ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa xabibina al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wa rabbuna allahu a'lam, wa rabbuna allahu taala a'lamu, wa nisbatu al ilmi ilayhi aslam.